Loolu yàgg na.
Wax ji déggoo leen ko de. Mansour Ba dañ koo aj. Ndeke yoo lu tubaab di wax, le malheur des uns, c'est le bonheur des autres. Waa Parcelle dañoo kontaan fi mu toll nii. Ah, ñu aj Mansour Ba ci làmb ji. Te ASC bi war a football demi-finale tey. Mansour Ba dafa yekk làmb ja, daw ci ASC ba. Booy ASC ba yëpp dañoo kontaan ndax président bi ñëw na.
Kon booy seen loxo dugg ci, est-ce que woowuñu Bira Sène?
Ah waaw, mais li may wax rek, mbir des fois ni nga ko xañ nit, ndeke da nga koo bëgg a dimbali. Mansour Ba daa soxla mairie Parcelles Assainies. Bira Sène dimbali na ko, mën na campagne yi. Campagne bi mën a campagne mooy équipe am day jouer tey, mais ASC yu jouer yëpp équipe am la, ndax ñëpp moo leen njaboote. Te ASC bu ci nekk, moo xam ngay adversaire am ci équipe bi nga xam ne moom la nekk président am, dina yëkkati teraangaam jox la. Kon ñoom ñooñu ñëpp nañ ko jàppale, xam ne lamb ji aj nañ président 3 mois.
Maire kese la am de, mooy le jeune maire, le beau maire, ki nga xamante ni moom la waa Parcelle bëgg, ndax lekku dara bàyyi waa Parcelle ba Mansour Ba.
Waa xam nga.
Bo lan lañ ko ciy waxee sax, dëkk ci dëkk bi.
Dafa dëkk bee ko gën.
Dëkk bee ko gën.
Xam nga, man dafa am loo xamante ne daa nekk ci man. Man rus naa wax loo xamante ne bu Mansour dégloo toog wéet, dina xam ne jiili mii du nitu dëgg, ndax lii muy wax amut. Waaye man fi ma dëkk, ñun commune Golf Sud lañ bokk, ñun bokk ñu ci Parcelle. Waaye bu ñu amoon ku mel ni Mansour Ba, ma teg ci sama bakkan mu toog ci mairie bi.
Man mii yëmbal gi ma dëkk, ay waay, soo amoon ku mel ni Mansour Ba. Mansour Ba baa xam nga ne dëkkul yëmbal, waaye day jàppale mbëru yëmbali.
Xam nga, wolof moo ne ku amul di la boot, su amee yóbbaale la. Mansour Ba nekkul maire, mais boot na waa Parcelle.
Liñ naan tubaab dane looy wax fekke.
Maa fekkee.
Enveloppe yi mu doon jox mooy booy yi doon fubal noonu, ay xawma kii mooy booy yi ndaw yi. Maa toog, booy yi ñëw den jël ci seen enveloppe sama kanam. Ma ni waa lii pour lan la? Xam nga kan moo ko doon joxe? Assane. Ma ne lii lan la? Ñu ne booy bu ñu fubalee pare, kenn ku ne dangaa war a am enveloppe te doo tudd somba. Est-ce que loolu tamit du motivation ci booy yi?
Parce que moom xeexam mooy Parcelle bokk ci gox yi ëpp pro ci Sénégal. Moom loolu lay xeex. Moom xeexul c'est parce que dafa bëgg ay sancaan jël coupe wala dafa bëgg équipe bee jël coupe wala donte dëgg la, mais moom li muy xeex mooy football fexe développé ci gox bi di Parcelles Assainies, fexe ba làmb développé ci gox bi di Parcelles Assainies. Da Fatma, xam nga ne avant Mansour Ba làmb melul woon nii Parcelles, mais Mansour bi mu ñëwee am na ay mbër yoo xam ne bëri nañ làmb fii, mais fexe na ba tëgg leen ñetti combat, bokk nañ ci mbër yi gën a seer ci làmb.
Guy kenn musu woon jàpp ni, mais gis nga li mu def mbay guy gi, koppar bu bari pour mu mën a bëreeg mbay. Loolu nag mooy ki nga xamante ne day boo déggee ñu naan jàppale mbër, loolooy jàppale mbër.
Waaw, mbër bëgg na ko ko jàppale, waaye ku koy jàppale ci financièrement, jàppale ko ci adversaire yu baax. Mais loo mën a dégg mooy ñu ngi présenté ñaari mbër yi, Karbala ak Boy Dakar. Mais xam nga Boy Dakar revanche bi lay jëli.
Maa xam nga ne Boy Dakar Petit Baye Fall loolu, te Petit Baye Fall lañ tuddee drapeau bi.
Loolu moom musuma cee ànd lii, parce que Petit Baye Fall tuddee nañ ko drapeau bi, malgré loolu lu baax la, mooy soutenir nañ ko, wan ni ko delloo ko njukkal, wan ni ko ci làmb nga bokk, li la dal nattu la. Mais fédération moo waroon protéger Boy Dakar mi, parce que Petit Baye Fall amatul ak promoteur bi dara, mooy aj nañ ko, alamaan nañ ko. Kon Boy Dakar bi nga xamante ne yoonam newu ci, ñu gaañ ko, fédération moo war a ñëw dédommager promoteur bi, ne ko Boy Dakar ñaata nga ko joxoon? Mu ne nangam, ñu delloo ko xaalis boobu, ne Boy Dakar demal. Promoteur bi saa yoo bëggee beneen combat, négocier waatal ak mbër mi nga tëgg ko, parce que li xew erreur la ci mbër mi, mais fédération daa am taxawaay bi muy tax licence yi xale yi di dagg pour loolu la, pour protéger booy. Mais fédération du perte mukk, moom day gagné rek.
Gis nga bi ñu génne waat léegi mbër boo xamante ne dañ laa dégg ci wàllu drogue wala ci cocaïne, suñ ko prouvé que ni dañ lay aj 5 ans.
Dafa ndaw, 10 ans lañ ko waroon def. Non, dëgg la, munoo nekk ci làmb, làmb nekk gañ sa moonin, benn tàkkusaan nga mën a am 10 millions, 15 millions, 20 millions.
Nga lekk avance jàmbur bàyyi ko, ñu jàpp la ci ay ñàkk fayda, ay drogue ak ay cocaïne ak ay suus ak ay mbër muñ ci jàpp nañ la dañuy nangu sa licence. Nangu naa ci fédération. Waaw, parce que fédération bu ñu defee lu baax nañ nangu mbër mi licencié ko. Buñ ko defee léegi mbër yi réglé. Bu yat bi dalee ñetti mbër ñu dagg seeni licence. Amuñu ay lan mooy suñu bëreewul dañuy def leneen. Fii ku fi agressé gendarme yi, xale yi ma gis ñu am kattan nii, police bi ma gis dañ lay jàpp ne la ràjj ci kaso yi, kaso yi feesul. Ah, nañ def ci yoon.
Ña ngay présenté combat wa ji Baye Djili. Dëgg gu wér péng la, dëgg gu wér péng la wax Fatma Dia.
Éducation la ba tey.
Bien sûr.
Sport éducation.
Te mbëri sax dañoo nekk ay idole, ay référence. Bu ñu waxee xale déglu leen, bu ñu defee xale déglu leen, bu ñu gisee xale ñi defee noonu, xale dañuy jàpp ne loolu mooy yoon, loolu la ñuy def. Ñoo war a bon exemple. Ay ñu dem ci combat ba. Fatima Dia, Baye Djili borom jàmbaar ñëw. Man damaa gis suñuy jàmbaar, jàmbaar ak alburax, seen micro yaa ngi nii.
Mbappé bu Fallou Ndiaye nee na Mansour Ba na ñëw jël maire Medina ñoo bañ. Message laa wax Cheikh Sey, ma ne ko maa bañ. Ah waaw, Fallou Ndiaye war a ñëw, moo war a ñëw, moo war a ñëw.
Macha Allah, loolu rafet la, day wane ne làmb chaque jour ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay.
Dëgg la, dëgg la.
Présentation ñaari mbër yi, Karbala ak Boy Dakar, ñu war a bëre bisum tey ji. Mu mel ni Boy Dakar dafa ñëw fay si bor, ndaxte comme ni ma la koy waxee rek, Petit Baye Fall la waroon bëreel. Par combat mujjul ancu, incident am seen diggante ñoom ñaar. Jour bi nga xamante ne mooy seen jour face to face, seen fédération sax laay wax, mu aj ki nga xamante ne nii mooy Petit Baye Fall.
Am ngeen loo seetlu Fatma? Am na lu ngeen seetlu wut de. Petit Baye Fall mi ñu tuddee drapeau bi ñëw na. Lu tax ñëwul xam ngeen ko?
Non, peut-être est-ce que nekkul tamit moom moo waroon li ko CNG def ba tey daa mel ni daa reesagul de.
Déedéet, dañ ko sanctionné. Léegi buñ ko sanctionné amul droit wàcc ci main courante bi. Waaw, mais tuddee na ko drapeau rek pour delloo ko njukkal, mais pas moom mu ñëw pour ñu won ko ni ci làmb nga bokk.
Waaye ndeysaan Karbala ci defet la jógee, yéen a ko.
Boy Dakar, Prési Production daal dañuy woo Baye Djili. Boy Dakar, Karbala, mbokk yi, ñu ngi si 18h16 minutes ici à l'arène nationale. Le combat qui doit opposer Boy Dakar et Karbala bu Rio. Arbitre sifflé na, Boy Dakar raxasoo na suuf. Karbala da ngay lewtoo lewtoo bu bar, Baye Djili.
Waaw, Ndeye Mbacke, nit day dimbali nit. Ñu ngi ci combat bi ñoom ñaar. Boy Dakar moo la féete ndijoor, cokkaas na Karbala bu Tëngéej. Ñoom ñaar combat bi nar naa metti, nar naa neex. Drapeau Petit Baye Fall, Petit Baye Fall, Karbala ndaysaan ak Boy Dakar ñu ngi ci combat bi. Cokkaas na, cokkaasaat na, ña nga ca combat ba ñoom ñaar. Boy Dakar, Boy Dakar daw nañ jàppante, jàppante ma ngay dóor. Boy Dakar daa bëgg a xeex. Karbala tibb na suuf. Karbala ndànk ndànk, ki ngay bëreel ndaanaan la, mun naa xeex, mun naa bëre. Cokkaas na Boy Dakar, xeexkat la Boy Dakar. Karbala daw nañ jël yo, jël nañ sa tànk, dañ lay daan. Laa ilaaha illallah. Bàyyil jàmbur daan na la, bàyyil jàmbur daan na la. Karbala daan na ko. Laa ilaaha illallah. Karbala daan na Boy Dakar jël bu rëy. Karbala bàyyi naa la, Karbala bàyyi naa la. Karbala doo nit. Karbala banaa la. Karbala bul ko wax champion nga may ñu. Laa ilaha illallah. Bëre ba rëy na, jël ba rëy na. Boy Dakar daa daw jël tànk bi, te Boy Dakar il a bien lutté, dafa cokkaas xeex. Boy Dakar bi mu xeexee, Karbala daw di ko ñëw yëkkati loxo bi, mu daw jiwal ak loxo bi, jël tànk bi. Bi mu jëlee tànk bi da koo bëggoon dëj, bi mu koy dëj Boy Dakar suruxal Karbala, suruxal tànk bi rëpp Boy Dakar. Jël bi la Saalum Saalum daane woon Garga Mbossé. Waaw, kanam ko taqrib ak suuf, kanam gi kenn amu ci pexe. Moo tax Boy Dakar daanu na jël boo xam ne comprendre supporter Boy Dakar yi comprendre. Oh, Karbala ndaanaan dëgg la waay. Karbala ndaanaan kullu fadirin la. Karbala mën na bëre.